Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen YouTube Serif Diop TV. Ma lay ñaan, bu fekkee abonné go, nga abonné te nga bës cloche de notification bi, comme ça beneen vidéo bu ñu dugal rek, YouTube daf lay xamal ni Serif Diop dugal na, daf lay envoyé notification war ni la Serif Diop TV dugal na vidéo. Ma lay ñaan, bu fekkee abonné go, nga abonné, bës cloche de notification bi. Waa tey nag dañuy ñëw ci benn règlement de compte boo xam ni daanaka mën nga ni mooy coow ci net bi sax jamono ji. Ñu bari ñu ngi ci règlement de compte boo xam ni WhatsApp daf ko teg ci ñi koy utiliser, maanaam daf ko tegal ay utilisateur. Maanaam WhatsApp dafa wax ni, xam nga WhatsApp ki ko moom moo moom Facebook. Léegi WhatsApp dafa teg ay règlement de compte yoo xam ni dafay say données personnelles yi nga xam ni moom nga yor sa moom ngay am ci sa téléphone. Moo tax bu fekkee da ngay utiliser WhatsApp di utiliser Facebook, daf koy partager Facebook. Léegi nag ñu bari dañoo commencé di ragal, ñenn ñi ñi ngi tiit loolu, yaakaar ni exemple bu fekkee yow WhatsApp dafa proposer loolu, boo fekkee mënoo condition yooyu nag, kon yow mooy dootoo yor WhatsApp, da ngay génn ci WhatsApp wala nga yori leneen. Léegi nag ñu bari dañoo defee ni règlement de compte yi nga xam ni moom la WhatsApp di teg dafay compliqué trop ba nga xam ni sa li nekk sa téléphone yépp daf koy partager, ñëpp di ko gis, te demewul noonu. Maanaam ñu bari dañoo defee ni WhatsApp bu waxee loolu, say vidéo yi nga am sa téléphone ak say audio, say vocal ak say lépp daf koy partager, ñëpp di ko am. Demewul noonu. Maanaam WhatsApp bu waxee loolu, partager de données personnelles yi, dafa am yoo xamante ni mën nañ leen ci wax ñett ba ñaar ba ñett, muy sa profil. Sa profil day feeñ, sa adresse IP yi day feeñ, lu ci mel ni sa numéro téléphone tamit dafay feeñ. Mais à part loolu moom, sa yeneen yi nga xamante ni disparaît yi nga xamante ni yeneen façon yi, yooyu moom du ko wane. Maanaam yi ma leen limal rek, muy sa adresse IP ak sa numéro téléphone ak sa profil, yooyu la fay partager, yooyu moom day feeñ Facebook. Loolu la WhatsApp imposé. Léegi nag bu fekkee benn consigne bu ndaw laay def foofu, joxe ko ci sama xalaat bu gàtt rek, xam naa ëpp ma nit ñi xalaat sax, waaye sama xalaat bu ndaw rek laa ci joxe. Muy man li ma gis mooy comme exemple, bu fekkee nag taxaw koo siiw lool, daanaka sa numéro ba ñëw muy dem fenn feek yooyu, wala sa profil ak sa affaire yooyu, kon jërut ngay condition yi la WhatsApp tegal yow, kon loolu déranger wu la, war ngaa mën a continuer di yor WhatsApp, di yor comme na nga ko yore woon, ndax loolu du la déranger. Ndax sa numéro téléphone, am na ci ñoo xam ne ñi ngi yor Facebook mu fay feeñ, am na ci ñoo xam ne ñi ngi yor leneen lu dul Facebook, numéro bi di feeñ, seen profil ak yëpp di feeñ, seen adresse email di feeñ. Kon jàpp naa ne yow mi nga xam ni taxoo koo siiw lool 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 bay bañ kuy gis sa numéro wala sa profil wala say adresse IP ak yooyu, kon jàpp naa ni kon yow loolu du la yàqal dara, kon mën ngaa continuer yor WhatsApp. Mais bu fekkee nag koo xam ne dafa siiw, turam ñu dégg ko fu ne, mu bëgg a nëbb boppam, nëbb ay numéro téléphone am ak ay données personnelles am, kooku moom xëy na lii mën na koo bañ a intéressé moom. Kon mën naa xooli leneen loo xam ni mooy gën a kii pour mu mën cee vie privée gën a nëbbu. Mais daal li may conseillé sama classe gi, ñi nga xam ni moom taxuñu ko siiw lool lool lool, pour man lii du leen yàqal dara, ndax WhatsApp li muy wane ci yow bu nee données personnelles tekkiwul ni lépp loo xam dafa nekk sa téléphone daf koy wane. Déedéet, sa numéro téléphone, sa adresse IP ak adresse email bi ak kii bi ak sa profil moom la fay wane. Te loolu moom defe naa amul ngaañ wala mu garaaw. Moo tax boo melee ni sama classe gi taxaw koo siiw loolu moom, pour man nga bañ cee génn, continuer yor sa WhatsApp di ko utiliser, pour man moo gën ci yow.
Am na noonu ñoo xam ne xamewuñ ko noonu, moo tax ñu yaakaar ni WhatsApp bu waxee ni, ndax WhatsApp ki ko moom moo moom Facebook. Léegi condition règlement de compte yooyu mu teg, ku ko mënta te utiliser, ku ci mënta ànd ak moom, kon dootoo continuer di ko yor, ndax dañ lay tegal condition yoo xam faaw nga def ko. Léegi nag ñu bari dañoo jàpp ni bu ñu waxee lool rek, yow lépp loo xam vie privée la sa téléphone, WhatsApp daf koy jël partager ko Facebook, te demewul noonu nag. Loolu pour ñu def vidéo bu gàtt rek, baaxee ko suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci scène bi, ñu mën ko xame noonu. Léegi nag am na tamit, bu fekkee dalul sa xel ba dalul sa xel, am na application bu ñuy wax, application yi bari na, am na ci, mën nañ cee wax Signal, mën nañ cee wax comme kii, mën nañ cee wax Telegram, mën nañ cee wax Signal. Ñaar yooyu daal ñoo ci gën a fës. Bu fekkee WhatsApp doyatu la, mën ngaa dem Signal, wa ilaa nga dem Telegram. Yooyu tamit ay application yoo xam ne surtout Signal moom comme WhatsApp, moo WhatsApp sorewuñ. Bu la neexee, bu fekkee WhatsApp doyatul sax, dalatul sa xel, mën ngaa dem ci application Signal wala nga dem ci application Telegram wala yu ni mel. Xam naa dinañ ci def vidéo wax leen niñ koy jële, niñ koy télécharger. Waa tey lii lañ leen indi leen. Bu fekkee vidéo bi neex na la, ma wax pour nga aime ko, partager ko pour mu gën a yaatu, suñu mbokk yi nga xam ne kii ñu gën cee jariñu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax nag ngeen abonné bu baax a baax, te ñi ngi waaj incha Allah defaat ci vidéo pour wax leen application Signal bi, ñii di ko wax Signal, nan lañ koy télécharger ak nan lañ koy utiliser. Kon xam naa à la prochaine incha Allah.